ASID TV, la chaîne des patriotes. 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu sur le web. Abonnez-vous.
Ñiy wër di véhiculer message yooyu du ñenn lu mooy les jeunes de PASTEF. Ce sont ces jeunes qui aujourd'hui véhiculent ce message-là parce que jàpp nañu ne Bougane noonu Ousmane Sonko la. C'est une aberration et c'est dommage que réew mi nit ñi mun a nekk ci affaire fen, affaire manipulation, affaire yàq der, affaire wax yoo xam ne kenn xamul fan lay jógee. Man Macky Sall damaa gën a liggéey ndey ba may liggéey di ko jox ci suuf. Au nom de quoi? Man Bougane, ku ma xam ci réew mi xam ma ngir fit, xam ma ngir dëggu, xam ma ngir liggéey. Li ma liggéey ci réew mi, li ma def ci réew mi, amul benn yoon boo xam ne am naa fa sens interdit. Donc gisuma luy tax may underground wala quelque chose comme ça. Ñoom ñi nekk ci loolu ak di ko wax ci réseaux sociaux yi rek la ñuy toll di ko wax, mais li wóor mooy yow xam nga ma, ku ci jàkkaarloog man wax ma loolu, ma doxaan sa ndey.
Ñaari mbir laay wax Bougane mu dégg ci noppam nekk lii mënu wax tey Ousmane Sonko amul fit wax ñu ko. Bougane, lii mënu wax tey Ousmane Sonko amul fit wax ñu ko. Barke Alxuraanu Karim, Ousmane Sonko amul fit wax ñu ko. Te lii ngeen wax nag, lépp loo ci jëlee ak jeunes yi, assumé ko. Dina wax nag mag mu réew nga, ku xamadi nga, ku arrogant nga, xamoo sa bopp, tojoo fenn. Pourtant ñun jeunes yi, suñu neexoon fii ñu lay wax say promo canapé de di dugg sa vie privée, am nañ ko, yor nañ ko. Su boobaa sa famille ak say doom ñoo ci souffrir, mais am na respect say
Jërëjëf Sëñ Tuubaa, bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek yaa.
Amuñu respect ñun ci yow, parce que Bougane waruñu fekk ak lu mën di demee ngay accuser, parce que amoo li ngay wax ni mesuré woo ko, wóoru la, fekke woo ko. Te beneen ba ci topp, nit bu jël photo président Ousmane Sonko, y a des militants, am na ay sympathisants aussi. Bul fàtte loolu, dafa am différence entre militant et sympathisant. Bi nga génnee fii, en premier lieu mooy la vidéo que ça fait mu def le tour, nga yaakaar ne àdduna lépp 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 lépp. Non, Bougane, du ma wàcc, du ma rabaisser sama bopp. Modou Xuma, du ma rabaisser sama bopp ni Bougane, jamais de la vie du ma rabaisser sama bopp ni Bougane, mukk. Yaa fi njëkk a génn, Bougane, ne critiquer programme bu njëkkoon a bind ci livre président Ousmane Sonko. Vous vous souvenez? Ba tey tontuwul la. Nga demaat tuuti, ñu dem ci inondation yi, nga ne da ngay def tibbu tànk Macky Sall ak tibbu tànk Ousmane Sonko, di tibb tànk président, di tibb tànk opposition bi. Foo far? Fan nga far? Fan nga far? Fan nga far? Nga dem ci banlieue bi ne da nga leen a may moto pompe. Ba tey pourtant innowaat daaw at bi passé danoo inondé te may waat leen moto pompe. Bu doon da ngaa wóolu sa poche, mënoon nga ko ne di may moto pompe, da nga maye ba tas, 100 francs dootoo ko yor sa àdduna. Là où ñu dem di xalaat solution pour saafara lool, là où ñu dem wax Sénégalais seen responsabilité, lu fax loolu, lu tax Kër Massar di inondé, ban responsabilité lañ ci am, nga xam te ni ñu ñoo ko war a defarandoo ensemble, ñu ñoo war a choisir les gens yi nga xam ñu leen jox suñu moyen de bord, suñu budget, ñu defar ko. Nga dem ne da nga leen di sarax nit ki soxla Sénégal. Yow, différence bi nga xam juste ba léegi moom mooy lu tax doo dem politiquement. Bougane, ma wax la ko tey, da ngay jaawale yàpp ak keccax, maam da ngay jaawale pasti ak neefere bay. Barke Yàlla, billaahi, da ngay jaawale pasti ak neefere bay. Sénégalais yi soxlaatuñ ku leen ku na da nga leen di may, parce que on a tout, on n'a pas besoin kenn du nu may. Par exemple wax la, président Sonko mënut a may benn jeune, jox ko ñu ñëw jël suñu yëpp. Président financé le président Ousmane Sonko de projet bi la ñuy financé, projet bi la ñu gëm, mu koy incarné. Bu ko noppee woon a incarné tey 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 tey, ñu teg ne Ousmane Sonko tey tey, andi keneen ko fa nekk. Barki rasulillah, avec tout le respect que je lui dois, xam rax yaa may déggam déet, c'est parce que daf koy incarné lu mu ko war a incarné rek, ñu ànd ci. Yow nag loolu nga jaawle ba léegi, da nga yaakaar ni nga autoritaire, ni nga mel sa biir entreprise, façon bi ngay def ya, façon boobu nga yaakaar ne partout mënu ko def. Sénégalais jeunes yi passé na niveau boobu. Fii ku si ne sa ceeb, sa boolu ceeb yaa koy feesal, sa dépense su kër yaa koy jox, yaay taqale di liggéey, yaay cak-cak, yaay sàcc, yaay ut fee benn affaire boo taqale, yaay manœuvre pour mun a yor sa kër. Que ça soit très clair et net, fii kenn yaakaaru te kenn pour dund, kenn ku ne sa wërsëg ngay jot.
Mais non frère, je ne lui donne pas, joxuma ko valeur. Je veux juste l'expliquer pour que mu comprendre. Na xam naa dina ci jot que defal la nga xam ne ni dañuy demander mu moom mu génnaat de présenter woo excuse am ci njëkk ak tranga, parce que mec nag, attends, on ne peut pas continuer ku jóg tuddee nu ay terroriste, tuddee nu ay chien de garde, tuddee nu nangam. Gis nga, loolu moo fi jeex. Gis nga, mag bu nu ko fi defati, dañ lay duma ba ngay xool benn place. Xaw ma ndax yéen ngi may déggam de. Ñoo la gën a réew, barke Alxuraanu Karim, ñoo la gën a réew, ëppoo ñu doole, ñoo la sut, ñoo la mën. Billaahi wallaahi watallaahi, jóg ngeen ni fi benn ma continuer sax sama logique. Nga dem ne di génn di gaaruwaale. Ba tey le président Ousmane Sonko won ne la esprit dépassement bu mu am. Ba tey tontu wala bu la tontu woon, man ma génn ne président Sonko ku waye di la. Malgré nag mu nekk sunu nijaay, mat nu nijaay, mais dañ koo dënk benn mbir, mu koy doxal la nga ko war a doxalee. Sonko soxlu ko jay, barki Yàlla, soxlu ko neexal ci lu muy def, te bu noppee mel noonu ñu bakko. Xam nga yaa ngi may déggam déet? Te Sonko boo la gën a xam ne projet bi lañ gëm, mais le fait que mu koy incarné nag na nga ko war a incarné moo tax ñu topp ko. Lépp lu projet bi laaj, ñu làmb suñuy poche, suñuy 100 francs, jël ko jox. Il faut être logique et raisonnable. Ñun sox man, j'ai pas besoin. Man li may espérer Sénégal, soxla ma président Sonko ne ma kaay ma falu ma jox la li diir. Dama soxla président Sonko falu wala leen kenn ku ne ci Sénégal, ñu jël ressources yi tas ko fan nga war a tasee. Ma am sama oto, Alpha am ko, Omar am ko, Modou am ko, Aminata am ko, ku ne am sa oto, am sa kër, di liggéey, di wàcc, di naan sama morom asalaamaaleykum, pare ca. Say doom nekk ci condition yu baax, nekk ci condition yu favorable. C'est ça qu'on a besoin. Personne d'entre nous n'a besoin kaay ma sa kaay ma may la jël. Non, non. Suñu rêve bu gën a mag, espoir bu nu am, projet Pastef bi mooy mu mën ma permettre man autant de projets yu ma nga xam ne ma ko bind, ma mën a am accès au financement, war a mën a bay, wala mu mën a def nangam, wala mu mën a def sama entreprise, te nga xam te ni entreprise étrangère su ñëwee duñ ma rey, duñ ma assassiné. Donc ba tey li ma lay wax rek, li ma doon wax démb ci guddi, sénégalais jafe-jafe bu nu am mooy faire la part des choses. Ba tey ku wet ku gën a comprendre sax li may wax, da ngay dem ci sama live bi ci suuf nga seetaanal ko, di nga comprendre bu baax lan laa doon wax. Yow Bougane, problème boobu moo la dal, que ñun dañuy ñaan Yàlla, soxlawuñ poste. Man sama rêve du doon ay ministre, sama rêve du doon ay nangam. Sama rêve bu ma doon doon benn benn mbir laa rêvé, te ngir lan? Sénégalais mooy tey taxawul ci biir kalamu assemblée, gedd seen salaire bu may jox, teg ci ma nekk entrepreneur bu mag. Loolu mooy suma rêve, comme yow ni nga ko nekkee woon. Pourtant côté boobu noonu référence nga ci yenn ndaw yi, parce que xeex nga ci ba jot la nga jot, macha Allah, Yàlla na yokk. Mais le fait que ngay commencé am comportement bi, yaa ngi dugg ci la nga xamante ni bu doon maa yow naa ci retiré wu, présenter ses excuses, parce que li ngeen wax ni gënoo ñoo réew de, gënoo réew réew de, te suñuy wajur nga saaga. Ñun on est fier de faire de la politique, on est fier ñu bokk ci le projet PASTEF. Kenn moom ko, ce sont nous les jeunes ñoo ko bokk moom le projet PASTEF. Écoute, bul jaawale soo amee ne comportement booy doxalee, parce que yow musoo toog le président Ousmane Sonko di lay critiquer. Bu dëgg neexee Yàlla, billaahi, gis nga nit ñi dañuy def la part des choses. Man déggoo lim la, billaahi, toll nañ fa nga xamante ni président Ousmane Sonko bu defoon war def ñu wax ko après. Barke Alxuraan karim, sunu borom mooy namm ci nit ki. Kii def naa ci moom xam-xam, kii def naa ci moom sawarte, kii def naa ci moom lii, kii def naa. Gis nga lu kenn ku ne loolu sunu borom may, dañ koy sant Yàlla, Yàlla na yokk. Mais gis nga sunu borom bu ne woon suba ñun ñii ndaw yi ñooy ëpp, ñoo lay ëppale alal, dañ lay ëpp alal ala kulli alim, te dañ lay yéene sa bos leew te dagan. Ñun amuñu rankin ci yow. Mais fii Sénégal ñu noo dépassé. Ñun du sëriñ, du mag, du borom alal, du borom daraja. Danoo dépassé fu nit di ñëwee def lu ko neex, ñu wax la lu la neex. Loolu dañ koo dépassé. Ñun ndaw yi dañ koo dépassé. Pour muy leer, fu nit ñëwee di ñu dóor, di ñu xaañ ay xeer, di def lu ko neex, di dof dof suñ kaw, loolu dañ koo dépassé. Kuy nit nag di nga teel a comprendre fan la ndaw yi toll léegi. Dañ koo dépassé. Comportement boobu da nga koo amee, ñu analyser ko, wax ko, parce que yaa ko jëfee. Président Ousmane Sonko du la ko wax la, ñun ñoo koy wax. Ousmane Sonko nag moomu ñu ba ñun buñ ko bëggee wax luñ ko wax. Ma wax la, fàttali waat, ma rimem nga fàttali ko waat tuuti. Dama ne la ñun président Ousmane Sonko moomuñu, projet bi moonu moom, ñu fas yéene cee dee tay la ci suñu bakkan ngir projet bi. Billaahi, suba boo defaatee lu mel noonu, ñu génnaat waxaale la noonu nga noonu projet bi nga. Billaahi laa la waatal, suba boo ko defaatee ñu génnaat ne yow noonu nga projet bi. Président Sonko moomuñu suñuy analyse, suñu neexee am suñu analyse, am suñu xam-xam, wax ko. Président Sonko moom sequt ak yooyu ay gaañ ngeen du la ko wax. Li nga wax jote wootoog direct président Ousmane Sonko, ñun nga attaqué direct.
Parce que nee nga booy Ousmane Sonko yi, ñun booy projet bi lan, booy projet Pastef, booy projet Afrique, booy révolution yi, révolutionnaire yi, booy yi nga xam nous sommes le changement bi ñuy incarné, booy yooyu la booy jaawale. Te loolu ku ci doxul ku ne mënoo noo am ñun, ndax ñun suñu amee cere 100 francs bu amul meew, ñu def ci ndox, ñaan ndox def ci sax coob doy nanu. Ba tey tant que comprendre loolu, da ngay nax sa bopp. Bokku ñoom ñu lay dar di leen naxal nangam nang, da ngay nax sa bopp. Fii koo gis am na mbokk mu am. Tant que mënu leen a def distinction yooyu, loolu moo tax à des années lumière la leen Pastef rawee par rapport ak jeunes yi engagé wu. Loolu moo tax à des années lumière la leen Pastef rawee par rapport ak position yi muy am ak ni muy incarné booy bi ak mobilisation yi ak engagement yi ñuy am te kenn fayu par rapport ak ni ñuy défendre projet bi. Parce que ñun dañoo maintenant comprendre un peu, bu ñu xamul lépp sax, mais faire la part des choses concernant suñu développement dëkk, concernant suñu manière de faire de la politique. Am na, xam nañ distinction boobu noonu. Loolu xam nañ ko, dofuñu. Pour nga am na ñun amuñu valeur de, mais dañuy jéem a ñun am valeur. Pour ñun nga am ñu, dafay am nooy mel pour mun ñu am. Meloo ko, munoo ñoo am. Mu ne ko àdduna bi mooy changé. Burkina, partout les jeunes ñooy changé. Léegi nag ngaa yaakaar ne discours bii nii ak arrogance bi nga yor ak haine bi ak nangam moom ngay faire de la politique, ndax sa bopp. Parce que bi nga génnee critique programme, kenn tontu la. Nga génnaat demaat ci inondation yi, am loo wax. Ma génn vidéo tontu la bu ndaw ne la ku sa xam-xam soriwul, ku sa xam-xam soriwul, sa programme ci bout de papier lay yem.
ASID TV, la chaîne des patriotes. 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Des informations en discontinu sur le web. Abonnez-vous.